Kon nag ñoomu njël nag saga da caa bokk. Waxuma la kii nga xam ne du def dara ca bokkuma ca moom yaayam jee, waaye nag dama ne la gaynde du jur muus. Sa yaay dafa baax, moo tax foo jaar da ngay baax. Sall ma Serigne Ndiaye la jaañ ma ca mbàpp nga, da ngay baax, da ngay dem, kenn du la téye. Barke Rasulullah.
Bul dëkkati dëkk ba dara dëkk ba bëgg nga dem fa. Bul dëkkati dëkk ba dara dëkk ba bëgg nga dem fa.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant sama waajur bu jigéen bi di soxna Sali Ndiaye, di sant sama waajur bu góor Fallou Sall, di sant nag sama dëkk yii nii, parce que sama dëkkandoo yi mënu ma leen a fay. Barki démb laa woote fii fees dell ñu wuy si ma. Si ngoon ba léegi ñoom ñu ngi nii toog, te jigéen ku ne xam na ne day taali reer, waaye sama jëmm ji moo tax. Te maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm, mënu ma leen a fay. Di sant nag sama waa kër, sama jabar yi ak sama mag yi. Bu ma limee damay juum, ndax ñoom ñëpp ma taxawu. Mun naa ne sonn ma, parce que lii nii barki démb laa si waxtaan ak Mbaye Niang, laaj ko moom mii vendredi 13h tey ma def lii nii. Kon xam nga ne waaju ma ko, kon bu ma ko waajoon leneen la ñuy waxati. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di wax ne dama dugg si terrain politique. Terrain politique bi ma dugg, maa ngi siy sant bu baax sax, parce que dafa am fu ma newoon. Sant alhamdulilah, di leen gërëm, di leen sant. Waaye nag dañ ne kuy wàll yaa ni sa kër dafa tëggut, te sama kër mi ngi nii. Pa Modou Fall sama mag la, sama xarit la. Te dañ ne gën a yey, gën a jege, gën a yey, xaw ma nu koy Olof Njaay di waxee. Waaw, gën a jege, gën a yey. Pa Modou Fall sama xarit, sama mag, jox ma nag cër boo xamante ne yëg-yëg bu neex bu ma mës a jox. Xoolut ne fii laa ne wala fii, leer na ñii ñëpp toog. Pa Modou Fall day taal otoom ñëw fii defal ma ay teraanga, bu ko neexoon mu ne ma nga feneen, waaye boo waxee mu ne sama rakk la. Kon kooku loolu boolewuñu. Waaye man Sall maa ñëw bés ni ki tey ñibbi si sama kër, ndax fii damaa jege. Te ñëpp nag dañuy daw di ñëw Dakar, Thiès, région yëpp di daw di ñëw. Pourquoi man léegi man mi dëkk fii jàkkaarloog moom muy sama mag, du ma ñëw jàppale ko? Damay ñëw jàppale ko, mu tàllal ma loxo ma jàppale ko. Te nag damay doon gayndeem bés ni ki tey. Te ku ma xam xam ne man bu ma xasee soobu soobu naa. Mësumaa nekk fenn, kenn mësumaa gis benn kër leader bu dul kër sama yaay Aminata Tall. Maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax moo ma jàngal politique, mu jël ma jox ma si loxoy Sayer Diop, ñu yor ma yor bu baax. Dama koy sant di ko gërëm. Léegi nag damaa ñibbi si sama kër mag, sama kër laa ñibbisi. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, waaye sama kër laa sant ñëw. Pape Modou Fall dëgg moo wóor, ñu bokk kër maam Cheikh Ibrahima Fall, may sëtu maam Modou Gueye Ñaay. Modou Gueye Ñaay jur sama maam Bousso Gueye, Bousso Gueye jur Fallou Sall. Kon xam nga ne man fii laa dëkk, kër Cheikh laa dëkk, kër sëñ Cheikh Khady Gueye di sama magi papa, ñu bokk nekk fii, ñu tudde ma sëñ Assane Dabaye. Kon man lan la, kër Cheikh laa dëkk. Kon man bu ma jéggaanee dañ maa war a dóor ay yat. Ñibbisi naa nag bés ni ki tey sama kër, maa ngi nii sama kër. Ah. Ñëwal. Ah. Maire.
Ñu xamee sa diggante ak.
Damay wax ba pare, parce que damay sant maire yi ci koñ bi, ndax ku ne xam na mag, te mag ñaa ngi nii. Xool leen fii si suba ba léegi ñu ngi fi, ay mag yi jëmm nag ñu bàyyi lépp ñëw ndax ngir man. Di leen sant, di leen ñaanal nag gudd fan ak wér gi yaram, di leen ñaanal ndax sama morom yaay tey buñ toogee fii nii, waa kër sëñ am ni Modou Mbène ñëw fii. Kon xam na man li may def tiituma ko, ragaluma ko. Sama xol nag dafa sedd guy nag bés ni ki tey. Tey moom li ma leen wax rek, gaynde Pape Modou Fall bés ni ki tey.
Ndeye Khady Sall ngi noonu, jël leen Fall Mbaye Niang. Ah waay, félicitations, félicitations. Ah, Maïmouna Ndiaye Mbaye Niang, bu ñu jox directeur mu tontu ko, ñun ñëpp ñu maase déglu noo directeur bi.
Ay boo fanaane.
Baax yaayam, yaay ju baax mooy doom ju baax.